Bu ñuy ne dañuy souffrir, souffrir ñu ñoo ko teg sañu bopp. Parce que góor bu la Yàlla joxee kër, boo fay ñëw kër gi neex, nga mot kilifa, kilifa laa wax.
Da ngay mat.
Am na yenn souffrance yoo xam ne kenn du ko gis sa kanam, waaye qu'on se dise la vérité.
Merci.
Ñoom ñuy souffrir yëpp ñoo ko teg seen bopp.
Jërëjëf Oustaz Birama, ñu delloo la kàddu gi. Ñu ngi waxtaanee lu am solo tey. Dañuy dugg ci góor ñi, ñu ci bëri ñu ngi souffrir en silence, mais amaana dañ koy xam ndax entre góor des fois dañuy waxtaan.
Waaw soxna Sophie, thème bi am na solo lool, di rafetlu wax dëgg kàddu yi fi jóg yëpp. Te nekkul ak wuute wuute man si ni ma ko jàngatee. Mais dafa nekk un peu de tout, kenn ku ci nekk dafa am benn pàcc boo indi boo xam ne mi ngi ci biir yëf yi.
Angle bi nga koy traité. Dëgg la.
Boo dégloo benn, da ngay foog ne benn dafa nekk ku contradictoire ak ku contradictoire ak thème bi. Te effectivement li muy wax, su ma waxee am na si lu nekk dëgg, firiwul ne dafa am lu ci nekkul dëgg. Maanaam dafay am loo xam ne dafa wuy waxtaan wi. Kon du weddi li pros wax, du weddi li père wax, du weddi li sama jigéen bi wax, ba ci man mi li may waaj a wax. Ndax gis nga maanaam souffrir xeetu violence la, ki nga xam ne mi ngi am lu koy métti ci biiram te du ko wax. Bu njëkkoon maanaam ba Alxuraan sax boo koy xool, Yàlla buy wax ci biir sëy, góor lay wax ne ko attention, defal ndànk, moytul. Parce que d'habitude li ñu miinoon mooy góor moo doon violenté jigéen, loolu lañ miinoon. Yonent bi sax booy xool dafa doon dénkaane, surtout si mujj dundam, nañu ragal Yàlla si jigéen ñi, nañu yërëm jigéen ñi, nañu nangam, nañu nangam, parce que xamoon na ne góor moo ëppoon doole jigéen, jigéen dafa nekkoon ku néew doole, ku bëri kersa, ku gaaw a rus, ku gaaw a jox, ainsi de suite. Mais léegi booy xool tey, comme ni jàngoro yi ñu naan virus sàngam dafa muté wu doon sàngam, loolu la jukko yi muté wu léegi, lépp soppeeku. Léegi effectivement am na jigéen ñuy violenté góor, mais fi may àndee ak benn mooy am na lu nekk li naan uude bu nekk nam la gisee la lay ëwalee. Bëggal benn exemple, Bougane Gueye Dany, borom kër gi, yàlla na Yàlla sàmm ko moom ak mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi liggéeyloo ay nit di leen fay.
Amiin.
Tey jii bu jëlee nit di ko liggéeyloo, dafay am ak moom contrat boo xam ne moom lay respecté. Bu demee ba gis ne kii fa mu ko teg indilatu ko la mu soxla, am na sañ-sañ changé ko, indi keneen. Wala dem ba ci biir tam mu xool xam ne kii la mu waxoon ak moom respecté tu ko, kon am na sañ-sañ jëlee ko fi te du am benn problème ak moom, n'est-ce pas? Maanaam tàqale ko ak moom. Léegi nag dafa am benn solution bu ñu Yàlla indiloon si biir sëy te nit ñi nanguwuñ ko see boole. Gis nga, sëy du toroxal nit wala di toroxalante wala di tegante lu métti. Sëy xeet la ci jaamu Yàlla, maanaam xeet la ci jaamu Yàlla, du rek sëy rek mooy jaamu Yàlla. Kon maanaam da nga koy jël ngir mën a mottali sa jaamu Yàlla. Mais malheureusement boo xoolee problème bi posé wu suñu biir sëy yi, suñu société bi, mooy ñun ñëpp dañ ne ay jullit lañu, mais bu ñuy wax problème yi ñuy wax yëpp dañ cey génn diine. Booy wax diine sax dañuy yaakaar ne li ngay wax nii amul solo, loolu waroo ko ci indi. Te pourtant boo xoolee dafa indi solution la. Te buñ ko toppoon tey, muy góor gi muy jigéen gi, kenn ku ci nekk da ngay nekk ak sa morom ànd boo xam ne lu ñëw rek baax na. Muy góor muy jigéen laa wax. Gis nga bu dee violence verbale, Alxuraan bu waxee wa xuulu linnaasi xusnan, bu waxee waxal, booy waxal nit ñi wax leen yiw. Waaw, nit ñi koy xanaa sa soxna moo la gën a jege, sa borom kër moo la gën a jege. Moo tax foofu nag violence verbale waru fa am, kon kàddu bu neex moo war a am. Déggu may tubaab, mais violence émotionnelle sax dafa am si biir sëy. Maanaam tey jii jigéen joo xam ne borom këram du dégg si moom baat bu koy war ne ko kii sama soxna la, jëkkër ji aussi vice versa. Te loolu bu amee, fi ma àndee ak benn mooy à chaque fois bu amee am na fu mu dooree. Te bu dooree nag ñaar ñi bu ñuy ànd, il faut que mu am kenn ku def benn pas bi jëm fekki morom ma. Ma taxaw fenn rek foo xam ne dañ ko def sujet tabou, parce que nag parfois bu ñu waxee sexualité warul tax kenn ku ci nekk waxee ca ni mu la neexee ba loxo di dem gémmiñ. War nañ koo mën a wax. Père May Ngoné mii di suñu baay wala boog di sama baay ci waxin tey jii mën na la wax si wolof baatu jigéen wala baatu sëy ba mu àgg te loxo du dem gémmiñ bi, da nga xam lan la bëgg a wax. Loolu noonu nañ ko doon jàngalee nit ñi démb, bu ñu ko continué woon tey du doon jafe-jafe. Man d'accord ma si ko am ñaari jabar, ñetti jabar, ñeenti jabar, warul poser problème, parce que benn jabar sax boo ko amee am na loo xam ne kenn mënu saa dëkk, parce que sëy du rek ca kaw lal ba, déedéet. Gis nga li ngay wax éducation sexuelle, am na góor gu mag gu ñuy wax fii ci réew mi gu ñuy wax Mame Mor Galaye Thiaw, daf cee bind ab xasida, maanaam benn poème boo xam ne dafay jàngale góor ak jigéen seen ànd naka la war a demee, naka la ñu war a àndee ñoom ñaar.
Indaale naa ko, mi ngi sama saak.
Voilà, léegi nag loolu noonu tey buñ ko exploité woon ba nit ñi jàng ko, gis nga bëri na problème bu am si biir sëy, jigéen di toroxal borom këram wala di ko violenté parce que dafa amul satisfaction moom ca kaw sa lal ba. Maa ngi nuyu sama benn frère bu ma bokkoon nekk DTV, Cheikhouna Ndoye. Gis nga dafay faral di wax ne jigéen bi nga xam ne boo duggee ci kër gi taf, bu la séenee jaxasoo, bu la séenee am lu mu yëg, kooku du tal di la def lu lay naqari wala mu la koy wax.
Billaahi.
Boobu benn la sax, mais du loolu lépp de.
Benn la ci, mais du loolu lépp. Mata xoolal, imagine soxna si nga yore, nga njëkk koo yeew, jàpp, julli ñaari rakka, fugg ko ne ko jigéen ji jugal balaa ñuy nodd. Mu jóg jàpp topp sa gannaaw, wala nga dem jàkka ja mu julli ñëw. Bu dee dafay wird wala muy def leneen, maanaam ngeen commencé noonu seen journée. Mais il faut que Yàlla dimbale leen. Mais yow nga ne yow doomu jullit nga, yow doomu jullit nga, yow tu es un musulman. Yéen ñaar couple bi ay musulman ngeen, seen sëy ñu ngi ko takkee ci jàkka ja. Mais yéen ñaar à chaque fois bu ngeen amee problème, diine du ci mën a intervenir. Kon lan la? Ba ca des sa mooy li ngeen di wax lépp ay détails la, du ngeen wax loo xam ne tey dafay suqali kër wala muy avancer ak dund. Loolu dafay waral violence bi am. Ndax bu fekkee ne li la boole ak nit ki xamuloo ko, la leen di jafe, la leen di dagale dafay yomb lool. Am maa nag jafe-jafe si biir sëy, sëy jafe-jafe la baaxoo comme dund. Kenn ku ci nekk si ñun bés ñëw na sa yaay jàpp sa nopp xëcc ko, sa baay jàpp sa nopp xëcc ko, parce que dafa am lu mu bëggoon mu defar ëllëg, muy góor gi muy jigéen gi. Mais nag tey bu ñu demee ba tollu sëy, ñu ne jigéen moom mooy violenté góor, jigéen dafay mbéj góor, jigéen dafay def nangam góor. Waxuma ne góor gi dafa war a taxaw fayu, parce que jigéen dóor na fi góor, jigéen lakk na fi jëkkëram mu faatu, jigéen empoisonné na borom këram. Sànq mata dafa wax lu am solo loo xam ne nit ñi dañ koy daw, mais dëgg la. Tey jii ni ñuy waxee ne diw dafa faatu, ñu defal ko autopsie ne nga xam ne nangam moo ko rey, certificat genre de mort bi nangam la. Mais bu ñu doon def autopsie mystique, ñaata nit a dee tey te fekk ñan àndal ñoo leen faat. Waxuma faat ci wàllu xalima rek, mais faat ci kàddu. Gis nga góor nekk na sax, ngeen baal ma ci baat bi, maa ngi jéggulu. Góor yoom na ci kaw lal, yéeg ci kaw lal yoom, te kàddu gu ko jabaram wax moo tax. Loolu bien sûr, yéeg ci kaw lal, yéegatoo sa bopp, sa kàddu gu la jigéen lal, gu la jigéen wax moo tax. Moo tax maa ngi nuyu sama kilifa ga, sama sëriñ Cheikh Seydou Mouhamadou Moustapha Sy. Dama ko dégg mu wax ne jigéen ji tiitaroo ne man vierge, dama vierge, dama am virginité wu jigéen. Mu ne loolu darul jigéen ji ko tiitaroo, ndax jigéen dana tiitaroo virginité am ba kër gu mu dugg tas ko, waaye jigéen bu amee jikko kër gu mu dugg defar ko. Firiwul ne jigéen kër gu tas moo ko tas, déedéet. Ndax damay fekk ci benn sànq li mu wax, ndax li benn wax man bu fekkee ni ma ko déggee mooy góor il faut nga am fulla, il faut nga am fayda, il faut nga am maîtrise, bu dee dégg naa tubaab, ci sa kër, ba tax yow nga am loo xam ne da nga ko mën a teg. Loolu ñàkk dépense, ndax ñàkk dépense lan la boo xam ne ñëpp a cay fanaan, mais baadoola moo cay biddanti. Ñàkk wér warul tax, parce que garab guy tooy dina wow. Ñàkk mën warul tax, parce que Yàlla joxul ñëpp. Ñàkk dem warul tax, ndax ñëpp a bëgg kaw, mais suuf du ñàkki gaay. Kon li koy waral mooy nit ki dafa am noo xam ne boo ko nekkee ak moom, mooy li ma waxoon fa ngeen lay commencé. Bu ngeen yeewoo seen journée, da ngeen koo commencé min ka ilayka, ay doomu jullit ngeen. Kii mi ngi tudd Mouhamad Ndiaye, soxna si mi ngi tudd Aminata Ndiaye. Ñoom ñaar bu ñu àndee, wax dëgg Yàlla, seen sëy am na seen journée bu ñu ko commencé nii, yendoo ko nii, bu guddi jot ñu war a tëdd nag, def benn genre audit ñoom ñaar. Waaw, naka xale yi nangam, parce que dafa am benn li mu wax dama ciy taxaw. Bëri na ay waajur yoo xam ne seen soxna génn na si ñoom, ay borom kër yoom seen soxna génn na si ñoom, te li ko waral mooy dangaa néewal nga seen jàng doom, néewal nga ñoom seeni soxla, néewal nga ñoom seeni farata, néewal nga seeni mbokk, néewal nga mboolem ku nekk seen entourage. Après nga bëgg yow nekk benn buur. Moo tax je suis pas d'accord avec mon frère quand il parle de chef. Man d'accord ma chef, man leader laa d'accord. Dégguma tubaab nag, mais ñaari mooy man jàpp naa ne am na signification. Parce que chef bokkul ak leader.
Lu leen wutale?
Chef, bu ñu waxee chef ci baatu, man dama ko delloo ci baatu arab bi, bu ñu waxee azzaim bokkul ak Non, non, mais
Chef, chef du arabe. chef c'est français la.
Li mu comprendre la.
Da nga may wax yow nag, non, parce que waxoo arabe de. Da nga ne leader. Ne chef.
Bul polémiquer par rapport ak.
Non, je ne polémique pas, je pose une question.
Moo tax Xam nga chef Xam nga chef tubaab la.
dama ne lan moo leen différencier? C'est pas une polémique. Ah.
Man du man jàngumay tubaab, dama ne.
Yaa ko wax de.
Waaw, déglu ma, xaaral tuuti, mais li ñuy firi si tubaab laa wax.
Pourtant ni ko comprendre.
Li may firi si tubaab dama la ko wax si arab.
Waaw.
Boo ko firee ci wolof mooy gën a yaatu. Xam nga chef si tubaab.
Waaw.
Bu dee arab mooy firi azzaim. Azzaim.
Bu ma jéem a tiital oustaz naan ah zaim di ma tiital noonu. Dama ne ça mooy lan?
Yow
Lan mooy chef ak leader, lan moo leen wutale?
Sophie, Xanaa dafa tukki woon, fàtte ma ci diggante bi, xam nga.
Loolu laa laajte man. Non, musuma la fàtte, dama ne Ni nga koy prononcé noonu mënu ma tiital na agent noonu di ma jéem a tiital loolu yóbbuwuma.
man soo ma waaxoo ne ni ngay waaxoo benn, soo ma ko waaxoo.
Dama ne quelle est la différence entre un chef? Parce que yow yaa ma interpellé sànq ba léegi, yaa ngi wax, waxuma, c'est toi qui m'as interpellé.
Ouais, leader.
Yaa nee noonu li diw wax d'accord ma ci.
Leader ak chef.
Leader ak chef, may la lan mooy différence?
Xam nga chef.
Moom nee na la jàngul tubaab. Si
Xam nga chef.
Non, non, non.
Même su ma jàngul tubaab.
Lan mooy différence bi laa wax.
Dama ne différence.
Waaw, mais moom mënu la ko expliquer c'est français.
Leader loo mënul expliquer, loo ci d'accord ñàkk d'accord.
Parce que moom la la bëgg expliquer.
Waaw kay.
Da may wax lu ma mën a dégg nag, bàyyi na ay di ma jéem a tiital noonu.
Non, déggul li nga koy wax.
Lu leer la lay wax.
Na leer.
Ba kay dama bëgg boo nee d'accord ci li ma wax, génn yow li nga wax, yow da ngay wax lan mooy seen différence.
Waaw, déglu ko.
Xam nga chef foo ko fekk, chef foo ko fekk.
Waaw.
Dafay commandé di joxe ay ordre.
Merci.
Foo ko fekk chef.
Oui.
Dafay commandé di joxe ay ordre yoo xam ne dafay bëgg ñu exécuter ko à la lettre.
Merci, Oustaz.
Waaw.
Dëgg la wala dëgg?
Dëgg la.
Waaye bu dee leader nag mooy koo xam ne da nga koy fekk si yëf yi. Da lay wan maanaam mbir mi da lay aw mat, jàpp sa loxo yóbbu la. Loolu la Seydina Muhammad meloon sallallahu alayhi wa
sallam.
Leeral nga ko.
C'est-à-dire Bu ñuy waxtaan, xam nga lan moo tax dañoo war di tudd yonent bi, mais parfois boo waxee ba ne Seydina Mohamed, daanaka da ngay am koo xam ne da nga koy tere sax mu indi xalaatam. Loolu mooy tax toujours duñ bëgg di dugg ci yooyu. Mais mënoon nañ baat bu ñu wax ne yonent bi nee na nangam, te loolu moo jaadu. Mais comme dañoo nekk ci penc moo xam ne tey jii ki ñuy seetaan am na koo xam ne bokkul ak ñun diine te mën na jëriñ ci waxtaan bi. Loolu dong moo tax. Mais bu ñu waxee chef, mun lu ma ñàkk-ñàkk dégg tubaab, chef mooy ki nga xam ne ay ordre lay joxe, di bëgg ñu exécuter ko à la lettre, nga xam ne du bëgg dara lu ci jàgg. Bu dee si wàllu armée sax naan kii bu deful lii dafa déserté wala dafa manquement à la nangam nangam yu mel noonu.
Mën na laa dolli tuuti.
Bien sûr.
Sénégal ñoo toog ne dañuy tëgg li ñuy tuddee code de la famille. Code de la famille laa wax de. Code. Xam nga code boo dégg ci àdduna, c'est des obligations et des interdits.
Bien sûr.
Exactement. Ñu toog tëju ci waxtaan ci waxtaan ci waxtaan ba d'accord ne le mari est le chef de la famille.
Bien sûr.
Boo demee moom lañ bind ci code de la famille.
Waaw.
Xoolal, xam nga
Non, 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 xaar xaar, maa ngi.
Non, man maa doon wax moo tax
Dama Maanaam dama bëgg wax ne du samay wax man.
Ñu ngi ciy discuter sax pour changer.
L'homme est le chef de la famille, ci code de la famille de Sénégal la nekk.
Ñu ngi ciy
Xam nga code de la famille boobu.
Ñu ngi ciy discuter pour changer ko.
Ñu ngi discuter pour changer ko, waaye changer guñ ko.
Code de la famille boobu.
Waaw, man dama ci wax avant ñu koy changer. Bés bu ñu ko changer dootuma ci dégg.
Xam nga tey jii mën nañu bañ a taxaw si baat boobu, te man li ma bëggoon expliquer foofu rek mooy man pour man li ñuy waxtaanee nii, bii bi leen dong la, mooy ñu xam ne yëf yi kat am na fu yànq, maanaam yànq wolof nga, n'est-ce pas? Am na fu yànq foo xam ne il faut que ñu dolli fa suuf. Bu doon ab jën la buñ sàkket, bu tee sàkket, jën wi dafa yànq, nañ ci dolli suuf pour jën wi gën a dëgër. Loolu dong mooy waral waxtaan, mooy am na foo xam ne am na yàqu-yàqu, nan xool ni ñu ko mën a joyante pour mu gën a jag. Léegi bu ñu waxee baatu chef laa wax, xam nga code de la famille boobu bi ñu ko indee ba wax ko ba pare, mag ñi nekkoon ci réew mi dañ ko opposé ba léegi, dañ ko opposé, d'accord.
Dara ak sa téléphone bi man jaaxle naa.
Dañ ko bañ. Kon moo tax kay mag ñooñu bañoon ko, bokk na si maam Abdoul Aziz Dabakh ak ñeneen ñu mel ni ñoom nga xam ne à l'époque dañoo taxawoon xam ne lii nii fa mu jëmoon askan wi gënul. Gis nga fi ma doon li ma bëggoon expliquer foofu, firiwul ne damaa d'accord ak yow, déedéet. Maanaam baat bi, ki nga xam ne daf ci taxaw, la muy jariñe mooy gën a néew, maanaam la muy jariñu moom mooy ëpp la muy jariñe. Te Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa jàppoon ne sëy benn, te ni mu ko jàppee noonu la, ni mu ko jàppee woon, yonent bi amul lenn lu ay soxnaam daan nekk mu ciy wute ak ñoom. Moo tax bis ba ay soxnaam jàddee bëgg koo violenté, Yàlla moo jàkkaarloo ak ñoom, wax ak ñoom ne leen bu ngeen ko mënta téye en tant que borom kër, bu ngeen ko mënta téye en tant que sang, dinaa ko indil ay jigéen yoo xam ne du ngeen leen toll ci we. Loolu la leen wax.
Li nga wax ni dégg, li nga wax ni déggoo sa gravité bi.
Mooy lan?
Ba mu taxawee ba ay soxlaam bu ko violenté.
Ay soxnaam.
Ay soxlaam bu ko violenté.
Ay soxnaam.
Waaw, pourquoi Yàlla jàppul ne effectivement comme ni ko sa waay waxee, kuy violenté yaa ko tey?
Non, non, mais yow tamit dindil baatu gravité, li ma wax amul gravité.
Non.
Non, boo waxee gravité.
Est-ce que yaa ngi may dégg?
Xam nga sànq ne bi nga waxee saxeen bi sax yow xaw nga maa tiital, waaye yow tamit bi nga waxee gravité tiital yow itam.
Waaw, xam nga doo dama ne.
Ah.
Bi ay soxla soxnaam, parce que yow laay reprendre. Bi ay soxlaam taxawee ci nar koo violenté.
Bien sûr.
Yàlla newul ne yaa ko tey.
Dañ ko def sax nag.
Maa ngi ñëw.
Waaw.
Yàlla waxul gën gi mu def.
Moo ko teg boppam.
Ne moo ko yaa ko teg sa bopp. Ñii la artu moom.
Mais xam nga.
Kon violence boobu lu wér la.
Déglu ma, weddi ma loolu yow. Xam nga waaw, bien sûr.
Entre parenthèses, Sa kàddu nga nekk.
Xam nga, non, xam nga tey jii, bien sûr, xam nga tey benn li mu wax.
Parce que tontu du forox.
Benn li mu wax. Ah bon, xaw ma ne tontu la nag, man dama foog ne waxtaan.
Non, wax tontu du yow laay tontu.
Ah, benn ngay tontu.
Non, loolu man la.
Ah, yéen ñaar la, d'accord.
Loolu ba tey man la.
Waaw, d'accord. C'est-à-dire xam nga sànq benn bi mu doon wax, firiwul ne damaa ànd ak moom li mu wax à 100%, mais daf ci am yoo xam ne wax dëgg Yàlla.
Dafa wér.
Man mënu ma ko wax, dafa wér.
Sa gis.
Gis nga soxna si nga jël takk ko, mu bëgg la, bëgg sëy ak yow. Li muy njëkk a xool boog Sénégal, li ñu jàpp ñun, li nga xam ne moom la ñoom bàyyi, ñoom père bay ngoone ñi ak ñi ko mag fekkee, mooy soxna si ndigalu borom këram, bànneexam ci lay taxaw. Borom kër gi itam dafay am jom, parce que dafay am fu ñu ko doon waajalee démb. Loolu xoolal, wax nañ ko fi 15 yoon. Ñun tax li waral suñu problème yi am yépp mooy dañuy dugg ci biir sëy, mais xamuñu liñ dugg lu mu doon lan la. Mi ngi mel ne tey jii julli goo xam ne yaa ngay defar julli ga, fekk julli ga ma nga yàqoo ca njàpp ma, ca toilette ba, sa salle de bain ma la yàqoo. C'est ça notre problème. Maanaam ñi ngi defar julli gi naan julli gi la ñuy defar, te julli gi ma nga yàqoo ba ngay jàpp la, njàpp la baaxul, kon julli gi mënul baax. Léegi nag tey loolu pour léegi mënatuñoo taxawaat naan dañuy delluwaat ci gannaaw, parce que dafay nekk lu xaw a jafe pour ñu dellu ci démb à 100%, ndax ñooñ démb sax ñu ngi dund tey. Mais man li ma jàpp mooy démb, il faut que waa tey déglu démb. Boo ko defee ñu jéem a moderniser démb, xool naka lañ ko mënee mooñaale mu ànd ak tey, parce que tey moom jagul. Honnêtement, bu ñu xoolee tey li ñuy dund ñun suñu sëy léegi jagul, mën na boog yu ci bari boog dafa bëri ay yank-yank. Moo tax nag kon bu ñu bëggee jël démb sànni ko, mel ni démb baaxul, te démb baaxoon na. Ndax xoolal, ma jox la exemple bu ndaw, foofu laay daanelee Sophie, ndax gis nga yu mel noonu buñ ko peekoon mën nañoo dimbale. Démb da ngay am Père Mbaye Ngoné dafay am doomam Samba Ndiaye, Samba dem ba toll ba nekk waxambaane, am na benn doomu tàntaam bu jugee dëkk ba war ko ñëw vacances yi noorayaan ci kër Père Mbaye Ngoné.
Buy ñibbi, seen yaay moo naan leen kan moo koy may paas. Fekk père Mbay Ngoone am na juróom, am na ñetti waxambaane wala ñeent. Kenn ki ko ci may paas jàpp na ne paas boobu noonu pon la, pon diw da koo mayum pon, mooy da koo may may bu njëkk. Su àggee bu ñibbee, li ko yaay bi njëkk la, kan moo la jox paas? Mu ne ko Sàmba. Fekk tante ji fi nekkoon doon na ko defal stage, xool na ndax yaay ji waagal na xale bi, ndax mën na, ndax mën na, ndax nangam. Foofu la mbir ma déclenché. Léegi bu ñëwee nag, ndaw si bu xasee ba sëy si ci kër gi, goro bi, maanaam goro bu góor bi bu jigéen bi, ñoom ñooy nekk papam ak yaayam. Tey bu jotee ak borom kër gi, dana jotee ak moom de, mais góor gi moom baam jëkkër ji bu demee ca tool ya, fa la ko papa ji di liggéeyante ak moom affaire góor. Mais léegi nag dafa am jamono dafa avancé, am na loo xam ne mënatul nekk, mënatuñoo nekk ci ay relation boo xam ne dañ koy jëlee si nit nga dem na kër bàjjenam wala dem na kër nijaayam, takk nañ sëy bii, dem nañ ca tool ba, ña nekk ca kaw ga sax daanaka loolu dunatuñ ko léegi. Léegi li fi nekk nag, il faut que ñu jëm koo moderniser, tolloole ko ak démb. Waaye nag buñ ci fàttewul Yàlla, solution mën na am. Mais buñ ci fàttee Yàlla en tant que ay jullit, coow li mën na bari, mais duñ gaaw am solution.
Jërëjëf Oustaz Birama, ñi ngi jéggalu ci téléspectateurs yi jéem a woote ci téléphone bi. Je sais pas ba xam baax na waa régie suñu mënee jàppale ci téléphone bi, comme ça ñu mën leen jot ñoom itam. Père Mbaye Ngoné.
Fall.
Tey moom ni nga opté neex na ma, déglu nga ñëpp di xaar sa temps de parole. Lii laa bëgg ci yow, kontaan naa. Ay ci jëlal sa temps.
Man de tey damaa dem ba damaa waaru waaru goo xam ne ci biir wax ci biir ba pare yay sa bopp, ndax ki nga xam ne moom mooy Benoît, l'habitude est une seconde nature. Kooku reproché wu ma ko dara, ndax si jikkoom la dellu. Oustaz Birama, bala mooy sori tuuti, yow da ngaa jàng, macha Allah, yàlla na la Yàlla taxaw. Wax dëgg Yàlla, yaa ngi xam-xam te sell na, naw naa ko lool. Man damaa dox naan ci ay teen, jaar ci ay daara, toog ay kilifa, toog ci ay keppaar, keppaar yoo xam ne keppaaru Kajoor Kajoor, ay keppaaru Bawol Bawol, ay keppaaru Saalum Saalum, waaye ay keppaar yi làkkat. Te bu ca ne yàgg naa fa lool ak ñoom. Man lu ma la wax, damaa dox ba gis ko. Nga wax léegi daal di ne ki nga xam ne lépp lu ñuy roy ci moom na nga koy royee, lépp lu ñuy jàng ci moom na nga koy jàngee, lépp lu xew sunu borom joxe woon na exemple ci moom, ba nga xam ne doonu naan kii jaaroon na fa waaye nii la ko fajee woon. Nga ne ba nu demee ba nar koo violenté, egg na sax ci di ko violenté, di ko xatal ba mu génn. Est-ce que dégg nga li la kii tontu bu baax a baax en tant que oustaz? Bon na la ne la ah kon jigéen daan na def loola.
Bien sûr.
Jigéen daan na ko def kon.
Bien sûr.
Violenté.
Bien sûr.
C'est comme sang bu tedd bi, jigéen dal na ci kawam.
Waaw.
Xatal ko ba sunu borom yónnee wax leen ne su ngeen teeyul, xoolu leen seenu toogaay, ngeen jekkalaat seenu toogaay, dinaa indi ay jigéen yu leen dàq, gën leen fuuf, yoo xam ne duñu jóge fii, ku nekk soog a réglé waat. Ah kon jigéen daan na dem bay egg foofu ak sang bu tedd bi nga xam ne mooy gën di mbindeef. Nga xam ne kon ñun ñetti ordinaire yi nag.
Waxi noppi.
Foofu la kii di wax.
Kon du tayef.
Wallaay wallaay wallaay, lépp laa nangu.
Merci beaucoup.
Waaw.
Kii laaj kii daal di koy ne léeg-léeg di nga roof dema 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 dema, ah waxoo loolu.
Waaw.
Dem ba ci ab digg, dégg nga, mu taxaw daal di ne
li nga ma digoon.
La nga ma digoon joxoo ma ko.
Ok.
Dégg nga, ak nangam nangam, dégg nga, atta noo ko làkkatee ci tubaab nga ne.